Matin, asalaamaaleykum El Hadj Assane Gueye.
Waaleykum salaam Georges.
Ñu ngi lay ziar, di la nuyu.
Di la delloo ziar. Ban heure jot?
Ñu ngi jégalu.
Waaw, kon teg nga ci 3 minutes daal.
Ñaar.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu koy gërëm bu baax ak RFM Matin ak toute l'équipe, di leen jaajëfal mbokk yi ànd saa su ne ak RFM rajo Futurs Médias. Xibaar yi: aéroport international Blaise Diagne la fa manqué jamono yi, wala boog la ñuy tiit mu manqué fa, mooy kérosène, ci gàttal essence bi dawal roplaan yi. Donte am na stock bu fa ne, waaye du doon lu doy ab diir bu fekkee lu jëm ci wàllu ak dolli amul. Xibaar yi bokk na ci it glace geeg certe gi ca fu mel ni diwaanu Pakaaw, mbuusu glace 60 wala 100 dërëm. Loolu leen rek ko mun a maye ñàkkum courant ca diwaan ga, waaye it tàngooru métti ak jamonoy koor gi nu ne waral jaaykat yenn yi profité ci biir tolluwaay. Wàllu xibaar bokk na ci it waa Caare Njalge ñu nga ca Fatick, ñoom réeróob ceeb a fa am, ceeb bu fa première dame bu Sénégal soxna Marième Faye Sall baaxee askan wi, di soxnay Benn Bokk Yaakaar. Am ca ñu ne ka fa nekkoon ni jamono maire da kaa bëgg a akimoo, mu weddi ba mu set wicc ne wàllug logistique di jumtukaay yu ko séddale fa newagul, waaye ma nga ñu stocké dug jalgati. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Ku moywul essence ab roplaan gi di kérosène bi dawal avion yi manqué file ki waxtu bu fekkee jubbanti amul ca aéroport international Blaise Diagne. Loolee li ko waral bokk na ca xare ba ca diggante Russie ak Ukraine, waaye it SAR mi taxaw ngir ak sellal ak segg ñeel kon lii di carburant bi fii ci Sénégal ca ab diira ngi ci fànn woowee, moom it yënguwu ca. Leeral li Abdou Diouf Junior.
Boo moytuwul dinañu dem ba toq kérosène dootul am fii ci réew mi su weesoo àllarba ji. Avion yi nga xam ne dañuy bàyyi ko biti réew ñëw fii ci Sénégal wala ñu jóge Sénégal war a dem bitim réew, suñu jëlul seeni matuwaay, soo moytuwul du ñu naaw. SMKD di société de manutention de carburant aviation, ñoom ñoo joxe xibaar bi. Sénégal nag boo moytuwul kon dina ànd ak Martinique ak Guadeloupe ci réew yoo xam ne dem nañu ba amatuñu toq kérosène. Loolee nag li muy indi, li ci njëkk moo di dem beeg dikk bi ci jaww ji dina tàgg tembe. Naka noonu itam su demee ba yàgg, jafe-jafe comme moom dañ ko ci yëg. Kérosène bi moom daanaka dañu koy jaay rek ci biti réew, ndax compagnie aérienne yi ñëw fii ci Sénégal ñoom la ñu koy jox. Ñiy def li ni mel moo di Vivo ak Total ñoo ci ëpp doole. Terewul nag 20 ci ñoom am nañu ay licence ngir mën a jënd jaayaat li nga xam ne moo di kérosène fii ci réew mi. Ñoom ñaari compagnie yooyee nag, sëraayu njëg yi ci wàllu biti réew ak itam ni nga xam ne SAR dafa tëj boobu ba léegi tax na ñu amee jafe-jafe suñ ci yokkee guerre bi nga xam ne moo am diggante Russie ak Ukraine. Kérosène nag bokkul ci produit yi nga xam ne nguurug Sénégal def ci tegi koppar ngir wàññi njëg ya. Moom Total ak Bibo itam xam nañ leen bu baax a baax ci njëndum carburant ak jaayaat ko. Ca xibaar yu ñu amee ca ministère du pétrole et des énergies, li jëm ci wàllu carburant moom ñàkkul ci réew mi. Li mën a am kay ni jafe-jafe moo di ni ñuy def ba mu yegg ci station service yi. Ñu ngi ñuy xamal ngir dalal xel yi ne am na ñaari cargo yoo xam ne ñu ngi ko fiy xaar ñu war a indi carburant ci réew mi. Total ak Petrosen Trading ak Service ñoo ko moom. Bu SAR ñu ngi koy xaar 23 ci weeru avril. Bii boo moom ca gannaaw ga lañ koy xaar fii ci Sénégal. Suñu brut moom ñu ngi koy jëlee fële ca Nigéria. Waaye nag terewul effet yi moom dinañ ko yëg. Li ko waral moo di moom Nigéria ci boppam ñiy laaj ci moom wàllu brut dañoo bari gannaaw bi nga xam ne mënatuñoo jot bu Russie. Loolu kon day indil gàllankoor ay réew yoo nga xam ne yàgg nañ faa jënd yi ci mel ni Sénégal. Ñu ngi ñuy yëgal ne moom SAR fileeg benn weer daañu ubbiwaat seen raffinerie boobule, waaye terewul jafe-jafe ci wàllu jot ci wàllu carburant moom dafay wéy.
Abdou Diouf Junior, ci wàllu xibaar bokk na ca yu tukkee ci ministère bi ñu dénk wàllug hydrocarbure ak aéroport international Blaise Diagne. Ñu ngi jamono def kem kàttan ngir ak jubbante ci fànn woowe. Ki ko xamle mooy directeur général adjoint bu AIBD, Cheikh Diouf. Ñu teewlu ko Abdourahmane Diallo.
Tey li nga xam ne moom moo am muy yëglu bi ñu leen wax, dafa fekk ne niveau yu cuve yi nga xam ne ñoom ñooy stocké kérosène bi toll nañ ci niveau ba nga xam ne yëglu dafa jot. Te baax na aussi ñu yëgal nit ñi ne du AIBD moom mooy dem wuti kérosène ñëw di ko jox avion roplaan yi. AIBD dafa tabax ay jumtuwaay ya nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la seen liggéey màcc ci wuti kérosène, ñooñu ñoom ñoo am ay contrat ak compagnie aérienne yi war di wuti seen kérosène di ko andi ci stock yi nga xam ne moom la ñu créé ca AIBD. Donc bu ko defee ñooñu noonu bu ñu amee jafe-jafe pour exécuter contrat yi nga xam ne ñoom moom la ñu am ak compagnie aérienne yi, dañ koy yëg ci carburant, ci kérosène bi nga xam ne ñoo ngi koy andi aéroport. Mais fekk na ki nga xam ne moom la Yàlla toftal ci aéroport bi, muy le directeur général Doudou Ka, jël nañu ay dispositions ba nga xam ne kérosène bi nga xam ne moom la société yooyu di andi, wutuñu ci kérosène bi diw moo ko moom wala diw moomu ko.
Kérosène bu ñu fa stocké rek, roplaan bu soxla dañ koy jox kérosène. Moom la ñuy wax péréquation. Looloo tax yëglu bi am solo, parce que boo defee yëglu bi dina tax ñëpp ñi nga xam ne seen liggéey màcc na jëm ci loolu, ñooñu ñu gaaw a jóg. Te looloo tax ñoo ngi rafetlu jéego yi nga xam ne waa ministère bi nga xam ne moom la ñu gàllool lépp lu jëm ci ay hydrocarbures moo ngi koy def pour saafara situation boobu. Te ñoo ngi yaakaar ne balaa kérosène bi nga xam ne AIBD am na ko ci stockam yi di jeex, yaakaar nañu ne dinañ trouver solution.
Mu ngoog di tolluwaay ci aéroport international Blaise Diagne ak wàllu kérosène bi dawal roplaan yi ak tiitange ñu ñàkk këb diir bu fekkee ni daal di wunu yokk li nga xamante ni mooy stock ba fa. Sekkee nag njawee ni Sédhiou ñoom seen kérosène bu nu wooree ba noppi ba ngoon, rawatina mooy ndox mu sedd mi, glace gi ca Sédhiou moom dafa dem nag bay jar 60 dërëm wala 100 dërëm mbuus bu ca ne. Li ko waral xam ngeen ko, xëccaayu gox ba, ñàkkum courant. Leneen ne ay jafe-jafe fa ñoom ca Pakaaw bokk na ca ñàkkum daara moderne yu dëppook jamono ak it tukki mu métti mi ci gune yi ci anam yu dëppoowul ak yoon. Loolee nay métit yëpp ñu ngi ko fësal ci jamonoy ndaje mu sell muñ fa doon amal di jongante tarim alxuraanul karim. Bakary Konté.
Ci weeru koor bi ñu nekk nii, mbuus glace bi ñu ngi koy jaay diggante 300 ak 500 francs fii ci diwaanu Pakao. Manque électricité bi indi na yeneen jafe-jafe fii ci diwaan bi, ndaxte insécurité bi dafa am doole loolu. Kalilou Samate mooy président association From Pakao Walilu Laay.
Loolu moom dañ ko jooy, ñi jooytu ko, dañ koy jooytuwaat, parce que dafa di loo xam te ni ñàkkum courant ci Pakao ñëpp a ko xam. Ba léegi nii ci weeru koor lañ nekk, doomu glace dañ koy jaay 500 ba li ko ëpp. Xam nga loolu dafa jéggi dayoo. Boo nekkee Sénégal ci 21e siècle lañ nekk, ñiy jaayee glace ay 500 francs, loolu dafa yenul maana. Ñun waa Pakao dafa di loo xam ne dañ koy métital, ñiy lancer appel ci autorités yi def seen kéem kattan pour courant bi nekk réalité, parce que gis nañ ko.
Fii ci gox bi, ndaw yi bëri dañu nekk candidat ci immigration clandestine, maanaam dugg gaal dem bitim réew. Bëri na loolu ñi ci ñàkk seen bakkan. Population bi bëgg nag ñi daal di installé fii ay domaine agricole communautaire pour nag freiner phénomène bi.
Pratiquement famille boo dugg fii ci Pakao am na koo xam te ni ñàkk nañ fa seen doom. Loolu moom réalité la fii. Voilà moo tax ñiy sàkku ci autorités yi ñi def seen kéem kattan dimbale waa Pakao, ndax ndóol gu métti bi ñu nekk rek ñu génne foofu.
Bëri na ci ay école coranique yi nekk ci village yi nekk fii ci diwaanu Pakao, ba tax na maître coranique yi bëgg ñi daal fiy tabax ay daara moderne.
Boo déggee Pakao, alquran lañ moo tax ñu koy wax. Gis nga daara yooyu nag, bu ñu leen dajalee benn place, moom benn institution boo xam ne dina moderne, te en plus ñuy permettre xale yi tamit ñiy jàng foofu métier, parce que jàng ak métier mun na dem, surtout jàngum alquran. Buñ jàngee alquran ñu amaat beneen métier boo xam te ne dinañ ci ëllëg suba mun nañ njëriñ seen ay wayjur.
Population yi nag ñi ngi xamale seen jafe-jafe yooyu ci concours récital Coran boo xamante ne association From Pakao Walilulaay moo ko amal fii ci diwaanu Pakao. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary. Leneen ci xibaar ak RFM, tolluwaay ci l'hôpital yenn yu Sénégal. Misaal gi ci Njaaxeem, foofee askan wey di ñaawlu ñu ne ñàkkum prise en charge bu jaar ci yoon ak it lu jëm ci wàllu dalal geek toppatoo gi ci hôpital yëfa. Leeral li soxna Alimatu Sarr.
Ma indi sama dossier médical, xooluñu ko, génne ma salle bi ci biti, génne sama sœur, ma tëdd ci cour bi.
Mbirum Astu Soxna daal di yee ab métit bu rëy ci moom ca atum 2017. Nday Yaasin ba tey jii mënul fàtte doxalin wu ñaaw ba mu jotoon a dund foofee ca maternité bu hôpital régional bu Diourbel.
Bi may ñëw maa ngi woon ci 7 mois, mais indi naa sama dossier médical bu complet. Jotoon naa def trois échographies. Professeur bi ma doon suivre daf ma waxoon que ne yaa ngi war a accoucher intervalle du 21 au 25. Léegi bi ma ñëwee Diourbel daal wax leen ko, ñu ne ma fu nga defaat écho. Ma defaat écho, mais à ma grande surprise, écho bi ma defal du sexe xale bi, du position xale bi. Te man à 6 mois lan ma wax que ne ma xale bi c'est une fille, ni ma effectivement tamit doo accoucher par voie basse, dan lay césarienne.
Li ni mel tax moom tey ji mu ragal dem ci hôpital yi. Naka noonu doomam ba mu amoon amee ay jafe-jafe ci wàllug noyyi.
Je suis resté 4 jours mënuma gis xale bi. Li ma doon saigné dugg na ci narine yi tamit, ñu nekk ko yóbbu ko soin pendant 4 jours. Tu imagines, demoon naa ba foog ne hôpital on va là-bas pour mourir. Fa laa jaaree nag pare ci ay am doom.
Cheikh El Bodi di ab activiste mi ngi xamle ni ñàkk a toppatoo gu baax bi am ci hôpital yi fii ci Diourbel ñoo jël raw gàddu gi.
Parce que doo toog journée Boo xamante ni ñëw déggoo fa kaaw, ñoom nag jàpp que ni boo ñu fay ñëw di faju si, bu doon rek seen sago duñ fa ñëw.
Ci ay kàddoom ba tey, anam wa ñuy jëlee rek ñay liggéeyee ca hôpital yi lañu war a xoolaat.
Bakkanu doomu aadama nit du ko fooy. Tey da ngay gis tey ñu ne keeka may nañ ko quota mu dem ko ñam ka doon bale mbedd maak menuisier baak mécanicien bu ñëpp jël lañ yóbbu hôpital. Premier mois lu muy brancardier lay def, deuxième mois ñu jël ko dugal urgence, troisième mois ñu dugal ko yóbbu boole kooku ñoom def nañ ko médecin boo xam ne que ni jàngul santé.
L'hôpital yi ni ñuy doxee jaaduwul benn yoon, ñoom ñi ñu koy xamle ba tax ne ñuy woo sénégalais yi ñu takk seeni fit wax ci doxalin bi fay am. Diourbel, Alimatu Sarr, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Alimatu. Ñu des ak hôpital yi ba ca Mbour, di hôpital Grand Mbour, diggam ak centre Polymède ak réero bi ci ministre de la santé dina ci dalal ñi nga xamante ñooy liggéeykat yi. Bu nu sañoon yooyu liggéeykat ñu ne seen hôpital am moomuk boppam di autonomie ca ñu jëlee fa Polymède. Leeral li Serigne Saliou Seck.
Secrétaire général sous section SUTSAS bu Louga ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye di leeral ne jëwriñ jore wàllu wér-gu-yaram dara ump ko ci jafe-jafe yi ñu doon jànkonteel.
Déjà nee na kenn déposé rapport, kenn joxu ko rapport, te ñun ñu ngi yegg, ñun génne nañu rapport bi nga xam ne de septembre 2021 lañ ko bindoon. Mais ngir Yàlla nañu dimbali, parce que ñoom seen détail yooyu tardé nit ñi depuis 3 ans, les gens ils rejoignent pas leur locaux. Bu dara amee tey du tam ñu dem ñu ne ñun on est responsable. Bañ ñu jël responsabilité bi, mais il faut pas que ñoom ñu taxaw fële foog ne ñoom aussi ils sont pas responsables, que ñoom dañoo nekk ci mbir mi lépp.
Liggéeykat ya nekk ca hôpital Grand Mbour ne ñoom waxtaan wi leen ministre de la santé woolu, bu bëggee lépp jaar yoon, faw mu daal di fay jële Polymède. Docteur Abdou Mouhamad Khoudos Mama mooy secrétaire général SAMES bu Mbour.
Mosuñu ñëw réunion en 6 ans. Il a fallu en 2020, en 2021, médecins yi jóg taxaw ne lii trop c'est trop, il faut ñu arrêter. Foofu la ñu yenn gis obligation bi ñëw toog sous la table pour ñu waxtaan. Ci discussion boobu sax, président Polymède daa ne woon fu mu nekk ni moom ñoom ñu ngi perdre ay milliards. Ma ne ko mais yow yaa ngi perdre milliards, ñun médecin mënatuñu liggéey parce que yéen nekk ngeen fii di seetlu affaire yi, di empêcher médecin du liggéey. Dama koy waxat, lu ñu ci xaar mooy Polymède na dem yoonam, am suñu autonomie imagerie médicale biir hôpital Mbour. Lan lañ ci xaar.
Gannaaw kàddu yu ministre Abdoulaye Diouf Sarr yëkkati ca TFM, liggéeykat yi hôpital yu bëri amaat yaakaar ne dinañ ami saafara ci seeni jafe-jafe.
Serigne Saliou Seck, RFM, 8 waxtu tegal 14 minute.
RFM, rajo askan wi.
Soxnay Benno Bokk Yaakaar yu Fatick ak ñi leen di summi réeróob ceeba am seen biir diggante ñi nga xamante ni ñoo ne ca caare njal gi ak fa ne woon ni jamono maire commune ba danoo ne daal dafa jalgati ceeb boo xamante ni première dame bu Sénégal soxna Marième Faye Sall moo leen ko baaxee woon jamono yi. Moom soxna si weddi ba mu set wicc ne dara amu ca, ay tuumay rek la. Leeral li Aminata Goudiaby.
Li nag bi tàng yépp, jigéen ñi nag génn nañu ak doole taxaw rek laaj li nga xam ni ñoom dañu jàpp ne mooy seen droit. Ceeb la nag boo xam ni première dame Marième Faye Sall moom moo leen ko may. 3 tonnes la ci commune bu Thiaré Ndial gi am, waaye nee ñu bañ leen ko joxee ba léegi jotaguñ ci, ndaxte ki nga xam ni moom moo fa nekkoon maire moom moo ko denc këram ba pare ne pat. Loolu nag Ndeye Faye mi nga xam ni moom moo fa nekk fi mu ne première adjointe au maire ne du dëgg du yoon.
Ceeb bi ma nga njalam mi ngi si këram mu denc. Mag biñ ko koy jox, commune bi lañ ko jox, joxuñu ko pour mu ñibbee ko këram. Léegi comme da koo ñibbee këram, na ko delloo si fii, ndax moomu ko. Commune bi moo taxoon ñu jox ko pour dimbale jigéen ñi, na génnee lim denc.
Ñoom jigéen ñi nag, ki ñuy waxal bëgg mu lijjanti problème bi moo di Thérèse Faye, ndaxte moom responsable jigéen ñi nga xam ni ñoom ñoo bokkee ci Benno Bokk Yaakaar ci biir département bu Fatick.
Ndax Macky Sall mënuñoo teral jabaram, teral ñu sigil jigéen ñëpp. Léegi ñu jox ñu teraanga, ñu war koo bokk ñun ñëpp ci commune bi. Léegi benn jigéen kese bëgg koo jël utiliser woo ko moom dong, loolu jaaduwul.
Ceeb bi nag, boo demee ci këru ki nga xam ne moom moo fa nekkoon maire, di nga ko fa fekk. Saaku yaa ngi fa ñu rangale ci benn couloir. Fatou Kiné Diouf mi nga xam ne moom la ñu joxoñ baaraam di wax ni lii ñàkk a déggoo la rek.
Waaye comme du ma yenu ceeb bi, aw ma fu ma ko teg te du ma ko sànni ca biti, dama koy garder fii ci kër gi. Waaye ceeb bi moom ma ko de, jigéenu caare lañ ko may, te xam nga lu ñuy joxe duñ ko sànni, faw ñu teg ko ci loxo. Ceeb bi nag, ñàkk logistique moo fi téye ceeb bi. Yoruma oto ba nga xamante ne mën naa ci transporter ceeb bi yóbbu ko. Xëy na réeroo amul, ñàkk waxtaan am.
Moom nag mu jàpp ne dafa am ñu nekk ci ginnaaw jigéen ñi ngir ñu jote ak moom.
Te jigéen ñi bu nu bàyyiwul góor ñi nekk seen ginnaaw di leen puus, duñ jóge ci lii. Ñi gu ay góor a nekk seen ginnaaw di leen puus moo waral coow lii.
Ay mbana, ay moulin à mil ak itam ay billet Makka bokk na ci don bi nga xam ni moom la première dame Marième Faye Sall defal jigéen ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci biir département bu Fatick. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Diwaanu Matam moom, cadre yi APR la ñu bëgg mooy lu jëm ci wàllu local yi féete leen ginnaaw, ñu jublu ci élection législative yi ñëw 31 ci weeru sulet 2022. Ci fànn woowet la ñu bëgg mooy dem ceekuk bennoo. Moo waral ministre bi ñu dénk wàllu yoon, maître Malick Sall, nga fa woon ci gise ak ñooñi APR ngir rek fexe bennale jubóole ñi féewaloo. Ali Mondel ñoo.
Du benn liste parallèle la ñu nar a nangu ci ñetti département yi bokk ci région bu Matam. Xalaat bu njiitu réew mi Maître Malick Sall kat taxawu na ngir exécuter ko fii ci région bi. La koy firndeel, cellule cadre yi ñu duppee Prospective républicaine ñu ngi doon amal tukki fii ci Matam ngir mu dugg ci nopp mbooleem ñi nga xamante ni ñoo bokk ci APR wala bokk ci parti politique yi nekk ci biir Benn Bokk Yaakaar. Bassirou Niang la ñu dénk seen kàddu.
Lu ñu yëkkati tey, dajale nit ñi, raxas xol yi, xam ni lu ñuy wut ak fu ñu jëm, dooleel Benno Bokk Yaakaar ci législative yi. Lu mun a xew ak lu mënutoon mënoon xew, loolu jàll na, weesu na. Donc nekkuñu ci esprit boobu. Ñoo ngi invité aussi ñëpp dabootu président de la République, nañu xam ni fu ñu jëm, boole xol yi ba ñu am victoire.
Waxtu wi ñuy dëkkmal investiture yi, point focaux, maanaam ñi toogal cellule des cadres bi nekk ci 22 communes yi ci région bu Matam, ci njiitalu Abdoulaye Sy, doon itam DAGE ci ministère de la Justice, jot nañoo mobiliser xaat lu ëpp 7000 parrain.
Kuréel boo xam ne dafa jóg di accompagner Maître Malick Sall, ministre de la Justice. Tey boo xoolee ci parrainage bi, dañuy ne am nañu plus de 7000 parrains. Deuxième phase bi nag, dañuy def un jeune 40 parrains, une femme 50 parrains ou marraines.
Conférence de presse bi ñu doon amal ci seen siège ba ca Ourossogui, cadre républicain yi kat feddali seen ànd ak Maître Malick Sall mi ñu jàpp ni mu ngi def kéemtalaay kàttanam ngir juboole mboolem faction yi ca APR, lépp rek ngir que ñu mën a gàddu ndam li, jagleel ko seen mbër yi ñu nar a samp, war a jongante 31 ci weeru juillet. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Malal Junior Diagne. Maa ngi lay ziar bu baax, Malal.
Maa ngi laa delloo ziar la Jasan.
Bisimilah.
Nu tàmbali ak tey ci ngoon, xew-xew wi ñi bëgg Sénégal football bi yëpp di xaar, mooy tirage au sort bu jëm si ñi war a daje ak Sénégal ci yoonu Coupe d'Afrique 2023 bi war a xewee ca réew Côte d'Ivoire. Ñan le Sénégal war a dajeel ak naka la ñuy defee tirage au sort bi tey ji ca ngoon ca Johannesburg, ca réew Afrique du Sud? Abdou Diouf Junior gën na ci indi xibaar.
48 réew yi nga xam ne ñoom ñoo qualifié ci ñaareelu tour éliminatoire bi daañu nekk ci ñeent pot yoo xam ni classement officiel bu FIFA bu 31 mars 2022 ci la ñuy wekku. Sénégal mi nga xam ne moo jiite boobule classement, ci pot 1 bi lay nekk, ànd ceeg Maroc, Nigéria, Égypte ak yeneen ngande yoo xam ne ñoo nekk ci Afrique ci wàllu football. Équipe yi nga xam ne nag daañu leen tas ci biir 12 groupe, groupe bu ci nekk 4 ngay am, mu tàmbale groupe A ba groupe L. Ñaari équipe yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci groupe bu nekk, ñoom ñooy qualifié dem ca Coupe d'Afrique ba nga xam ne ñu ngi koy waajal ca Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire moomee nga xam ne mooy dalal pom yi, qualifié na d'office, waaye dina bokk ci tirage bi. Su ko defee, équipe yi nga xam ne ñoom ñooy bokk ak moom groupe, kenn rek moom moo ciy qualifié. Kenya ak Zimbabwe, xam ngeen ne waa FIFA dañ leen suspendre ndax ay mbir yoo xam ne loxol gouvernement bi dafa dugg kon ci seen biir association sportive yooyu le. Waaye nag dinañu bokk ci tirage bi. Tirage bi, su fekkee ne bokk nañ ci itam, suñu demee ba pom yi des ñaari ayu bés tey boobu la suspension bu FIFA teggiwuñu ko, ñaari sélection yi dañ leen di génne. Waaye nag dinañ góorgóorlu ba ñaar ñi duñu bokk poule. Su ko defee, groupe yi nga xam ne ci la ñuy bokk, suñ leen génne woon itam, dina des ñett. Ci biir ñett ñooñee, ñaar ñooy qualifié.
Sénégal, ñëpp di ko xaar, mu nekk ci pot A ba, mooy jiitu ndax moom moo di champion d'Afrique. Si football bi si réew mi, démb Wakam dafa daan si 18eelu bi journée championnat Ligue 2 bi, équipe bu Ñaari Tali 2-0 la ko dóor. Kër Madior dóor itam Fatick 2-0. Port ak Duc dañoo tëwoo, kenn dugalul dara. Wali daan bu Thiès mooy ba léegi ji nekk ca kaw. Stade de Mbour moo ne si ñaareel bi place, Sonacos moo ne si ñetteel bi place ci boobule championnat bu Sénégal deuxième division. Leneen si wàllu football biti réew, tey jii si ngoon dinañu amal dabu armanaat jëm si championnat Angleterre. Jongante boobu mu ngi bokkoon ci 30eel bi journée, war a dox diggante Liverpool ak waa Manchester United. Ñoom nag jàpp nañ ko tey jii bu 19h jotee, waaye jongante ba dina am lu cay xaw a ñuul tuuti ndax kenn ci joueur yi Manchester United ya di Cristiano Ronaldo, soxnaam da doon ami ay tout tànk, mu juróomi seex, kenn ci ku ca genn bébé ba di góor daal di ca ñàkk bakkanam, mu dese kenn ku jigéen. Tiis woowu nag, moom Cristiano Ronaldo sax moo ko xabaar ci réseaux sociaux yi, ba tax na gars yi ñu ngay bind ak waxtaan ngir seet ñu koy defalee une minute de silence. Ñu bëri nag ñoo ni ak tiis wi moom du bokk ci jongante bi. Bu fekkee ne nag Liverpool daan na waa Manchester City, waa Manchester United kon dafay daal di rek jël première place bi ci championnat bu Angleterre. Rugby à 7, mooy juróom-ñaari joueurs ñu nekk ci terrain bi, daan amal championnat d'Afrique si góor ñi 23 ba 24 ci weeru avril ji ca Kampala, ca Ouganda.
Sénégal siiwal nañu xale yi war a teewal réew mi ci googu la jongante ak seen waajtaay, naka lañ ko defee ak la ñu bëgg ci googu la jongante. Ka lañ ci tàggat, Gora Faye lay wuyoo, tontu na ci waxtaan wi si micro Youssouf Bodian.
Préparation bi, depuis un mois ñoo ngi préparé tournoi bi, travail physique bi, musculation bi ak côté technique bi, ba am nañ yaakaar que ne booy instant bi pare nañ pour dugg ci tournoi bi. Malheureusement tournoi bi du yomb, loolu moom day leer ñëpp mooy que du yomb. Déjà su fekkee ne da ngay démarrer match, ñu wax la ne tournoi, ñu ne la Kenya ngay am sa premier match, ça veut dire que dina compliqué, mais c'est sûr et certain mën nañ ci génn suñ ko ñafee dëgg, wane fula ak bi nga xam ne am nañ ko ak jom bi, Yàlla mën nañu dimbali ñu génn ci quoi. Loolu daal la ñuy ñaax booy yëpp, di leen wax que ñu gën a ñafe pour que ñu mën a sori ci tournoi bi quoi. Objectif bi mooy dem jouer ji final bi, rester déjà ci poule A bi. Du yomb nag, ah, du yomb, mais quand même lu mën a nekk la, lu mën a nekk la, parce que yenn équipe yi ci bëri daan nañ daje ak ñoom di leen gagné. Peut-être temps bi moo changé et tout, mais quand même c'est sûr et certain su fekkee ne ñafe nañ ko dëgg, war nañ mën dem final.
Barkal Alaaji.
Malal.
Suukaru koor bi kañ nga ma koy jox?
Na àddina bee wëlbatiku léegi.
Ah, jamono
gune yi daan jox mag ñi suukaru koor.
Waaw, gone dañoo yoru dara di sama suukaru koor bi da laay laaj nii mbay.
Fekk na fi mag ñi ñàkk. Jërëjëf Malal.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Ñu yegg seeg yéen mbokk yi ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ay bindkat yu diwaanu Sédhiou ñoom ñoo fas yéene bind benn ouvrage ngir dellusiwaat ci jaar-jaaru diwaan boobule. Mu di projet boo xamante ni ñu ngi sukkandiku ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a marqué diwaan bi jëm ci wàllu histoire, ci wàllu politique mbaa ci wàllu aada ak cosaan. Bindkat bi di Ibrahima Diakhaté Makama moom moo jiite comité d'initiative bi.
Sédhiou doo dégg kenn ku juddoo Sédhiou boo xam ne ni tuddi nañ ko benn rue, benn avenue wala benn place. Man de gisuma ko, xëy na am na peut-être Ziguinchor, université Ziguinchor, Assane Seck, te buñ ko tuddeewul woon peut-être ñu bëri dañ ko xam. Étudiants yu bëri dañuy ñëw di la laaj: dama bëgg a bind ci diwal diw, mais awma benn document. Donc pour ñu combler boobu vide moo tax ñu ne nañu jéem a réfléchir. Sédhiou tamit am na ñoo xam ne nii am na lu ñu liggéey lu rëy ci Sénégal yu mel noonu. Laaj na mu am koo xam ne dina toog mu yëkkati loxo: man dinaa gëstu bind ci Ibou Diallo. Keneen na man dinaa gëstu bind ci Sunkariri Camara. Keneen na man dinaa gëstu mu bind ci Assane Seck. Te Yàlla xam na ne nag, alhamdulilah, depuis ñu wax ko ñu bëri dañoo porté wu volontaire. Mbirum Sunkariri Camara dafa am loo xam ne nii histoire la, am loo xam ne mythe la, am loo xam ne légende, lépp a jaxasoo. Genre lu tubaab yi imbroglio historio légendo mythique, c'est compliqué, dafa compliqué.
Tere boobu nag dàmbale na jur coow. Ñenn ñi dañoo jàpp ne dafa am ay nit yu am solo ci wàllu jaar-jaaru Sédhiou yoo xam ne boolewul leen ci. Ibrahima Diakhaté di ci andi ay leeral.
Waaw, xam nga nit ñi dañuy bëgg di dugal problème fu mu amul. Ñu li ñu def lu ne dañ ko def ak xel mu tey, xel mu dal. Nee naa la am na comité d'initiative, am na kuréelu ñu ko sos, am na kuréelu ñu xarañ ci mbaar mbirum histoire. Dañu ne woon dañuy def figure yi nga xam ne nii ñoo fi jaar Sédhiou. Mais dama lay jox ci benn misaal. Nga bind ci koo xam ne mi ngi dund, Yàlla na fi yàgg te wér, te mi ngi en activité, Yàlla na yàgg ŋànk dara nekk ci. Mu nekk ministre de la culture, de la communication. Nga bind livre bay pare, nga koy publier rek, ñu ne la loolu laay ñaan, def nañ ko ministre d'État par exemple, ministre de la défense. Xam nga yow li nga bindoon yëpp yàqu na. Boo fi bàyyi tamit ëllëg leneen la. Moo tax nag ñu ne dafa doon am tome 1, tome 2, tome 3. Livre bi jaruloon yàkkamti, mais comme wax yaa ngi jub di bari, comité bi ne nañ ko ci dugal.
Ñuy jaajëfal Bakary Konté mi taataan yile kaddu. Talaata ji daañu présenté projet bi ñu dippee If There Is No Sun, mu di projet de recherche waaye itam de production boo xam ne ministère italien de la culture moo ko financé. Loolee ngir gën a yombal lii di dem ak dikk bi, waaye itam lii di création bi diggante artistes yu sokkeeko Italie ak artistes yu bitim réew. Restitution résidence artistique bi ñu doon amal fii ci Ndakaaru kon daañu ko amal ci centre culturel Blaise Senghor. Tey ji itam ñu ngi woyal édition 2022 festival Salam. Talaata ji ñu ngi ca place Mansour Bouna Ndiaye, jàkkaarloo ak mairie bu Louga. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kérosène baa ngi xeeñ xunn ci yéene kaay ñu xëyandool. Journal boo sànni sa gët gis fa waxi kérosène. Ubbi L'Observateur, ñax goo lakk bëgg lakkaale gu tooy. Réewum Ukraine ak jafe-jafe yi muy dund moo dem ba bëgg a jur ñàkkum kérosène ci réew mi. Société de manutention de carburant aviation gi ravitaillé kérosène avion yo ci aéroport Blaise Diagne, société ba tëgg gémmiñam di woote wàllu ak di xamle jafe-jafe yi ñu tàmbaleem ci wàllu approvisionnement kérosène gi, te li ñuy ragal moo di mu jur ay gàllankoor yu rëy ci wàllu dem beeg dikk bi ci avion yi ci réew mi bu ñu ci teelu ta sàkk pexe. Cheikh Diouf, directeur général adjoint bu aéroport Blaise Diagne, di xamle ci L'Observateur ne am nañu ci kérosène stock bu ñu mën a doxee fii ak 15 fan. La fa nekk mu ne mat na 7500 mètres cubes kérosène, te aéroport 600 mètres cubes kérosène lay soxla bés bu nekk. Le Témoin xamal ñu ci xëtamu njëkk ne su dee mbir yi compliqué gu ñit ci la ñu jëm, ne SMK yi di société bi yore kérosène avion yi ci aéroport Blaise Diagne nee nañu bu weesoo àllarbay tey ji ko yóbbu sentu ci réew mi 2 semaine perturbation ci mbirum kérosène bi. Kilifa yi jiite aéroport Diass it, journal bi nee nañu dem nañu ba wax compagnie ne ku ci wàccati ci aéroport ba na nga ëndaale sa kérosène retour. Panne sèche mu di ñàkk kérosène ba deseete toq, Les Échos nee nañu moo am ci aéroport Blaise Diagne, te carburant bi moo ca nar a topp, ndax bari na ci dëkk bi ay station essence yu amatul carburant. Le Quotidien nañu ñëpp waaru jamono ji, waaye waa aéroport Diass kenn gënu leen a jaaxle, ne tolluwaayu àdduna bi ak i ñaaxo ñaaxam ñoo dem ba salfaañi approvisionnement kérosène bi ci aéroport bi. Waaye kilifa yi ñoo ngi dalal xel yi bay xamle ay matuwaay yu ñu teg ngir taxaw ci situation bi. Le Mandat tuddee ko ay mesures transitoires, mu di matuwaayu cogondaay ngir coono bi bañ a tar. Nee nañu am nañu nu ñu ko lijjante. Mbir meneen mu laaj lijjanti nu mu gën a gaawee, Direct News nee nañu moo di mbirum hôpital Aristide Le Dantec. Njiit réew mi Macky Sall la xëy di tinu moom Direct News ngir mu jóg ci hôpital Dantec. Dantec màgget na, service yu bari yu fa nekk tëj nañu ndax bâtiment yi ñu nekk yàgg nañu, boole ceekit yàqu bay bëgg a daanu. Ñu daanu yi ci beneen journal mu di Libération, fekkat fa waxi l'hôpital ak waxi fajkat. Seen nas ndaw suñu naan Mariama Magui Jéeme mooy nit li waa Libération mbir mu yéeme te miti te doy waaru mu dund ci hôpital bu Ziguinchor. Mariama nee na dafa accouché le 24 septembre 2020, ñeenti doom la fa accouché, waaye ñeenti doom yépp ca bés ba la ñu faatu, kenn kenn ci kanamam, te massa gi gën a néew sax déggu ko ci. Mu ne bésub keroog 9h ci suba ba 19h ci biti la ñu ko bàyyi ak mititam, kenn faalewu ko. Ñaari sage-femme ya ne woon da garde taluñu ko woon, ci seeni téléphone la ñu sëggoon di xool seeni WhatsApp. Ñu xooli politique bi ci journal La Tribune. Waa coalition Yewwi Askan Wi, journal bi nee nañu Macky Sall defal na leen bagage, ndax am na ñaari maire yu newoon ci coalition Yewwi Askan Wi jóge nañu fa dem ca Macky Sall, ak beneen maire bu newoon ci coalition Wallu, moom it dem na ca Macky Sall. Ismaïla Kaba, maire bu Kaccoori, newoon ci Wallu, dem na ca Macky Sall. Amadou Ba, maire bu Balla, newoon ci Yewwi Askan Wi, dem na ca Macky Sall. Dame Bey Ba, maire bu Ñebel, newoon moom it ci Yewwi Askan Wi, dem na ca Macky Sall. Soxna Aïda Mbodj bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ne ñu ci la Sénégal ndokk na seen ngelaw nangu, ñoom ñi dem ñëpp seenug dem ouf de soulagement la. Mbodj.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu jégalu machine bi ak jeexal leen bi daane leen wi ñeel revue de presse bi, di jégalu bu baax Mouhamed Ndiaye ak teel a yeewu geek effort yi, waaye du ñàkk xëy na incha Allah 13h ñu daal di àndaat ak moom ci yéenekaay yi. Jërë ngeen jëf, mu nekkoon xibaar yeeg RFM. Ablaye mënee su la wuññiku. Ñu daal di kon fàttali li gën a fës ci xibaar yi rek laata ñuy daal di yëkkati jotaay gi. Bokkoon na ci aéroport international Blaise Diagne ak njort ak lii di kérosène bi manqué fa ci waxtu yi ñëw, muy wàllu essence bi dawal roplaan yi bu fekkee ni ak jubbanti amul. Stock ba fa ne ma nga fa naam, waaye du matee ci ñëpp. Moo waral yëglu gi ñeel kilifa yi, donte ña nga ca jamono yi ci wàllu matuwaay yëpp ngir loole bañ a am di pénurie kérosène. Leneen lu jafe lool muy ndox mu sedd mi, glace ca Pakao Sédhiou. Am na ci mbuusi glace yi 60 dërëm, am yu 100. Li ko waral bokk na ca ñàkkum courant ca gox baak yeneen, ak surtout koor gi nu ne waa Sédhiou di ko ñaawlu. Am na it leneen lu ñu jibal nekk tawat, bokk na ci wàllu ñàkkum ay daara yu dëppoo ak jamono, ak it gune yi di wéy rek di tukki ci anam yu dëppoowul ak yoon. Ñu ngi ko xamle ci jamono yi ndaje mu sell bu ñu fa doon amal di concours tarim alquranul karim. Coowal ceeb ca soxna yi Benn Bokk Yaakaar yu caare njal gi ca Fatick, ñoom da ca am ñu tuumaal ka fa newoon ni jamono maire, soxna si ne daa bëgg a jalgati ceeb bu leen soxna Marième Faye Sall, première dame bu Sénégal, baaxee. Soxna si ne déet, réeroo rek la, ceeb baa nga ca këram, daa amaguli jumtukaay logistique ay woto yoo xamante daal ñooy jublu ci séddale mi, waaye dub jalgati ñeel ceeb boobee. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, ci technique gi, ci digital gi soxna.